Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëyandoo, ñu daal di koy door ak Sud Quotidien. Yéenekaay gi duñu xam ne jamono ji nag njiitu réew mi Macky Sall, ngoro gi nga xam ne mi ngi ko doon ngoro ndaw ñi jamono ji nag ak jafe-jafe am na. Yéenekaay gi duñu xam ne maanaam daal jokkoo ak Macky, engagement yi nga xam ne rek jëloon na ko ba léegi ndaw yi kay dafa mel ni gisuñu dara. Waaye tamit li nga xam ne rek moo jëm ci wàllu ko diggé yi nga xam ne boobu ak léegi France daal di xëddeen. Yéenekaay gi duñu xam ne projet ki diggé jamono ji nag ca la mujj. L'Observateur yéenekaay duñu xam ne jamono ji nag ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci xiini mii ni dëgg mooy ñi nga xam ne rek moo di Wàllu Sénégal ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di Yewwi Askan Wi. Yéenekaay gi duñu xamal ne xoolal waa PDS kay jamono ji la ñu bëgg moo di Karim Meïssa Wade nekk seen mbër ci élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal jamono ji. Ñoom nag kan la ñuy jiital? Bokk na ci li nga xam ne rek PDS ak Yewwi xiini mii gi, maanaam daal kan lañ ciy jiital, ndax kuñ ci jiital du am jafe-jafe wala déet. Yéenekaay gi duñu xam ne ak lu mën di xew daal mën nañu jiital Karim Meïssa Wade, waaye nag jamono ji ñoom kay jafe-jafe googee bokk na ci li nga xam ne rek am nañ ko. Laas yéenekaay nañu kay ñi am jafe-jafe dëgg-dëgg, maanaam daal ñi nga xam ne rek ñooy yëngu ci wàllu ko tourisme ak yu ni mel, jafe-jafe yoo xam ne ña ngi koy jànkonteel. Yéenekaay gi duñu xamal ne ñoom kay nee nañu daal seen ak nekkin dañu leen caa seetaan. Tey nag loole kañ ca joxañ baaraamu tuuma di jëwriñ ji nga xam ne rek moom la ñu dénk lépp loo xam ne rek jëm na ci googale ak wàll muy Alioune Sarr. Racine Sy ci Vox Populi ne it kay dañu leen seetaan ci lu bëri ci ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne ña ngi koy jànkonteel, waaye tamit li nga xam ne nguuru Sénégal dige woon na ko ñoom du dara loo xam ne rek sàmmonte na ko ak ñoom ci lu jëm ci wàllu crédit ak yu ni mel. Jamono ji nag nee nañ mbir mi pesum kanam la ñoo koy fajal seen bopp. Lii yéen kaay duñu xamal ne waa APR kay jamono ji nag ña nga joxañ baaraamu tuuma ki nga xam ne rek moom moo di Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar. Yéen kaay gi duñu xamal ne ñoom kay jàpp nañu ne dafa am ak luubal goo xam ne jot na ko fa am, loolu gën a teel. Source yéen kaay duñu xamal ne mbirum Samuel Sarr ak ki nga xam ne rek moom moo di Cheikh Amar, yéen kaay gi duñu xamal ne coow la nag dafa mel nag jeexagul. Mbirum 2 milliards yi amoon ay téq-téq, yéen kaay gi duñu xamal ne jamono ji nag procureur ba la mu sàkk nag moo di ñu daal di inculpé ki nga xam ne rek moom moo di Cheikh Amar. Yéen kaay gi duñu xamal ne mbir ma kay jeexagul, tey des na lu bari. Li jeexagul dëgg-dëgg, Critique yéen kaay duñu xamal ne mooy lu jëm ci wàllu ko faatu asu soxna di nga xam ne faatu woon ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bi nga xam ne rek moom moo nekk ci Louga. Tey nag ñu jàppoon ne ak càggante moo tax mu faatu. Yéen kaay gi duñu xamal ne jamono ji nag boo moytuwul verdict ba bu ñëwee bénéfice du doute lay doon. Yéen kaay gi duñu xamal ne la tax loolee jamono ji nag njabootu amarien gi ña nga cay dox tànki jàmm ngir njabootu as soxna ngir ñu daal di jéggal sage-femme yi nga xam ne rek teg nañ leen loxo, bu ko defee mbir ma daal di sedd. Le Soleil yéen kaay duñu xamal ne li dul sedd kay jamono ji mooy lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ko dund géeg yu ni mel. Yéen kaay gi duñu xamal ne maanaam daal bu yeboo nag ñu daal di séntu ak xiif fi nga xam ne rek moom moo di réewum Sénégal. Tey nag réew yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee ci Afrique, bu ñu sukkandikoo ci Banque mondiale, kàddu yi nga xam ne rek yëkkati nañ ko, mbir ma kay boo moytul dina tar lool ci réew yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee ci Afrique sowu jant. La Tribune yéen kaay dina xamal ne xale bu jigéen bi amoon 8 at te ñu fekkoon ko ci tawax bu eggul mu faatu fi nga xam ne rek moom moo di Bargny Géej. Yéen kaay gi duñu xamal ne waa ji nga xam ne rek moom la ñu jàpp ne moo def jëf jooje jamono ji nag teg nañu ko loxo. Ñu teg suñu loxo ci réew mi yéen kaay te daanele fa. Yéen kaay gi duñu xamal ne koor gi kay fan yu mujj jamono ji saf sàpp la def, maanaam daal tàng jëri la def, rawatina nag fi nga xam ne rek moom moo di Kolda, Fuuta ak Tambacounda. Yéen kaay gi duñu xamal ne fi mu toll nii kay Dakar kay moo ci tane, ba tax na nag jamono ji Fuutanke yi ña ngay bàyyeekoo foofe ngir dem Dakar. Yéen kaay gi duñu xamal ne fi mu toll nii kay Sénégal dafa tàng jër fan yu mujj, mbir mi nag tàng jër la def, dafa mel ni dañoo sàngoo volcan. Tàngaay yi nag lu ngeen ci wax des na. Man nag soxna Astou Sylla moo ma daan sonal ci koor gi, bu céggi lu ma ko wax mu ne ma El Hadj dégg naa, bu guddee mu bëgg maa raye ki wax, mu ne ko yow it soxna Astou dégg naa la. Heureusement nag ba ren koor gi fekku la Sénégal ak lu foofu neex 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 neex, xamal ne korite gi ay fan ci des.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.